Mu jeex. Ka bi la gaa yi war ñu làmb ji, làmb ji gën a métti. Toog ci biir bi rek wala ci ginnaaw gi, loolu mooy yoon, waaw.
Amateur yi, dégg ngeen loolu. Issa Pouye nee na 4 appuis dañ ko war a jëlee ci làmb. Est-ce que mus nga bëre combat mu am 4 appuis?
Bugguma ko sax, bugguma ko. Man moom daal nga tëdd rek baa nga daama rek, waaw.
Démb maa ngi seetaan sa benn combat yow ak Tapha Tine, gars yi duggalaat ko ngis Issa Pouye état bi mu andi woon ak bëree bi mu si bëree woon mu manipuler ko. Image yooyu tey boo ko fàttalee ko, lan lay indi si yow, lan lay def?
Waaw, ñun ay mbër nañ quoi, mais xam nga làmba dafa am loo xam ne ni moo yàq làmba, surtout ma koy wax. Làmba da ngay def ci benn camp te làmba nga war a yaatal quoi, ñëpp ñëpp ku ne jël sa wàll, parce que dama liggéey bi ngay def da ngaa yaatal, moo tax ñëpp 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 ñëw def mën émission. Kon làmba ji champion yi, ñun champion nañu jox suñu chance quoi. Mooy lan na nga ko yaatal, ko yaatalee ñun lan mel ñu mel ko raw. Mais làmba ji da ngay dem da ngay découragé sax, danañ jël yeneen mbër favoriser leen, ñoo leen di fay xaalis, ñooy bëri seen biir te ñoo yàlla man yow. Waaw, foofu ni lay defal su ko defalee nga yàlla man fu. Waaw, mais làmb nga xam ne doxee quoi.
Mais toll nañ benn niveau si làmb, ngay gis ni mbër yi bu ñu amee supporters yi bëre dañuy gaaw a am combat. Est-ce que côté mobilisation wala?
Non, li gars yi def mën naa lu ko raw, mais man li gars yi def mën naa ko de. Fii gars yi gannaaw dañuy jël billet jox suba teel ñëw, yaa ngi dégg, loolu yomb na lool, mais làmb da nga teg si yoon. Waaw, di nuyu sama grand Mamadou Ba muy waaj ma jàppale ko, nit ku baax, di ñaanal sama rakk ama dem, yàlla may ko ndam.
Balla Gaye 2 bëri nga ak moom. Balla Gaye 2 bëri nga ak moom deux fois, yaa ko njëkk a daan. Mu war a bëre Gris Bordeaux. Est-ce que état bu mu indi, boo seetaanee vidéo yi, état boobu doy na la?
Waaw, xam nga làmb moom leneen la quoi, da ngay ne état sa gars yi daal la. Làmb moom nekkatul affaire état, non non, yàlla dimbali ak leneen la, ak ni ma am ndimbal yàlla ak leneen la quoi. Làmb leneen la léegi, nekkatul affaire doole quoi, ndem loo rek kenn du ma daan si làmb.
Combat am contre Gris Bordeaux, lan la gën a soxla moom?
Waaw, mais làmb ji ñoom ñaar dafa war a combat bi moom ñoom ñaar kenn daa war a dox si kawam, mooy yoon. Woo ñëw nii laat, non non, du yoon quoi.
Fekkee yomb quoi.
Fekkee dañu ñoom ay mbër na ñoom, man c'est que man loolu naqari man mu dafa bëri quoi. Ñu ni favori si ñoom, ñu ni ay champion la ñoom, nan ko wane quoi, nan wane, nan ko wane. Mais di ñëw bëggante ay cokaasante, làmb jeex ñu jox kenn bi taw, loolu du yoon. Làmb daa war a leer, dafa war a leer quoi.
Gris Bordeaux xamee nañ ko xeexkat. Premier combat bi cons nañu ba presque 40 minutes, kenn daanul sa morom, kenn sonnul sa morom si xeex. Combat bi Gris lan la war a indi?
Gris ñaar la war a boole, xeex bëre. Waaw, mais ñoom ñaar bi passé xew ñii nii ku ne daam la manqué le, moo tax combat bi demee noonu. Physique la manqué woon combat bi passé. Gris tamit moo gën a jàpp Balla combat boobu, mais gëm-gëm moo des. Loolu nag wax dëgg gëm-gëm bee des. Waaw, yaa moo gën a compétir, mais amul gëm-gëm ni mën naa daan Balla. Loolu nag yooyu fekkee nga bëri amul gëm-gëm kon ma nga bàyyi bëre.
Par champion pour mu daan, lan ak lan la soxla pour daan champion?
Ah.
Champion pour mu daan adversaire am, lan ak lan la soxla?
Lu mu soxla mooy vraiment amal doole ju bëri, am ngemba, am gëm-gëm, loolu mooy paix. Soo ko amul moom nga bàyyi bëri, waaw.
Combat bi Fass mooy ngemb waat Gris Bordeaux. Est-ce que bëre ak Fass ren ak bëre ak Fass ay 10 ans si ginnaaw benn la?
Non, yombul moom. Fa instant yi dana ko mën amaat fu wër quoi, yaa ngi dégg. Ana lamb moom Balla Gaye mën naa daan ku ne, ku daan Yékini mën nga daan ku ne. Dëgg champion la, da nga koy nungul. Gris dem champion la, mais xam naa ne ñoom ñaar de combat bi moom lu ma xew daa war a àgg moom, waaw.
Balla Gaye 2 yan état la gën a soxla si combat bi? Dafa war a am volume, dafa war a wàññi volume, il am vivacité, wala lan la gën a soxla ci combat physiquement?
Balla Gaye ma fekkee moom combat bi paase bu mu jógee war na kaa yee.
Waaw.
Loolu rek am jàngale si moom.
Pour yow lan la manqué loo si combat yi mujjee yi?
Ah, mais c'est que maanaam Sénégal du wax ni dëgg quoi. Sénégal du Balla Gaye champion la, kenn dax ko bëri si làmb ji, mais daal lu mu manqué mooy physique. Waaw, moo tax combat xaw ma lan la ko daloon nag, mais loolu la manqué. Mais Balla Gaye si jàppee ne war a jàppee moo Gris Bordeaux ñoom ñaar, kon làmb ji war a jeex quoi. Que le meilleur gagne, 50-50 la, waaw.
Gris bu indee xeex, est-ce que Balla daf ko war a topp si xeex bi, wala Gris bu indee xeex Balla dafa war a indi bëre?
Non, dama la Balla moo Gris Bordeaux laayal na ñoom ñaar, ku ne doo ñëwee nga xam ngay jaar, ndax fekk mu ñëw bëri ñaar, mais ñaar ñamante nan, ku ne nga xam fa jaar doo ñëwee. Waaw, parce que nag ku ne xam nga sax moom lu mën ak lu mënul.
Daa war a yomb quoi ñu combat.
Ahmed Deme indi ngeen ko tey, ban état la nekk moom?
Alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax. Di ko ñaanal Yàlla may ko ndam lu rëy ama dem. Parce que booy bi yaru la, booy bi joxe cër la. Yaa ngi dégg? Di ñaanal mbëri Thiaré ñu am combat, Yàlla may leen ndam. Yaa ngi dégg? Parce que lamb moom li ñuy wax rek maam kenn nga xam quoi. Lamb moom di naan affaire kenn ko comprendre lamb quoi, lamb lamb la rek. Da nga lamb rek suba nga lamb doo daj. Kon dañu ñaan Yàlla, Yàlla Yàlla may ndam. Te Yàlla Yàlla ànd ak ñun tey la ñuy ñaan Yàlla may ñu ndam. Waaw.
Benn instant ñu ngi doon wax sa combat ak Alboury, ndax loolu amoon na?
Non, man xam nga combat moom man dama am kilifa. Sama kilifa képp ku mën yaa ak moom pare naa, mais man Alboury si waree bëri ñi war a bëri bëri na. Mën naa bëri sama boy ay boy saa kees wala Baye Mbaye wala ay boy loo. Waaw, mais man lu ma si lamb moom lamb war nga ma ak Alboury heure bi yoon quoi.
Est-ce que am nga ay contact yu bees?
Waaw, ñu may combat, waaw, ñu may combat, mais instant damay xaar quoi, damay defar ci kanam. Waaw.
Defaru da ngay gàddaay?
Non, gàddaay ma sax, man du ma gàddaay ndax dëkk bi laa fii laay toog, dëkk bi fii laa juddoo, dëkk fi yaroo fi, fii laay toog defaroo ba ñëwaat.
Ay weer wala at?
Non, at fan ay weer rek, man la ma manqué man neex na sama yaram baax na, man sama laa tuuti ñëwaat. Leneen la quoi, du kese affaire doole, mais leneen la.
Waaw, ok.
Dem door rek lamb kenn du ma àggatee nii, mais leneen la quoi. Waaw.
Mais Issa Pouye, lan moo tax mosoo tukki dem préparer ji sa combat?
Non, loolu ça dépasse si combat yi nga am rek. Man moom Yàlla daa dogal ay voyage neexuma quoi. Xëy na peut-être mën na faa dem nag pour leneen, mais ndee doole pour entraînement fii la ëppee. Fii la ko baax gën a baaxee, fii la lépp gën a baaxee. Ndee doole rek nga bëgg contact bu doy, fii la ëppee.
Thiaroye, est-ce que pour chaque année yéen waa Thiaroye ñu ngi jooy jàppale, est-ce que ba léegi loolu moo ci nekk? Est-ce que amu leen jàppale waa Thiaroye ba tey?
Non, instant yi Thiaroye yi ñu ngi nuyu monsieur le maire.
Waaw.
Mais instant yi Thiaroye ñi ngi am yeneen jàppale yu bees, macha Allah. Sant Yàlla quoi. Waaw.
Looy tàggatoo?
Li may tàggatoo mooy réew mi Yàlla na fi jàmm yàgg. Sénégal gii képp ko naa yàq Yàlla na dal sa kaw. Suñu réew mi politiciens yi nañu dimbali ngir Yàlla, bàyyi na suñu jàmm. Ndax politiciens yi baax yem, ku ne sa bopp nga si nekkal, ku gañe sa bopp nga nekkal seen mbokk. Kon ñin jeunes yi nañ yeewu. Buñ kenn dugal si la war a dugg. Ku ne jeune bu ne na nga fexe politique noo liggéey ba am liggéey. Xam nga la gars yi war a xeexee carte mooy xeex. Mais pas toj yàq loolu du yar quoi, du respect. Kon Yàlla na Yàlla may ndam fii, ñu ngi koy ñaan Yàlla. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf.
Ok, merci.